Grand Balla, dama fekk taxaw Yaya Jammeh, kii lan la si làmb? Mun nga ñu wax tuuti?
Non, kii moom dafa développé lépp. Lu ma ci wax mooy yokk rek, mais il a tout dit, il a tout dit. Il a tout dit, wax na lépp. Mais c'est un champion de classe exceptionnelle, hors pair, hors série, à vraiment dire.
Lan la gënoon mëne?
Kii non, kii il avait toutes les facettes. Day bëre. Day xeex. Day bëre tànk. Day nooju. Day mboot. Day ëñ. Non, kii moom naa yaay daal, il est spécial, il est spécial.
Kon kii teewoon na loxo làmb Pikine.
Non, damay la li mu dem Europe mu entravé carrière am. Mais kii moom li mu si ñëpp ñëpp la leen tap tapee. Su bëri 5 minutes mat. Oui.
Mais grand, nga andi booy bii, booy Pokola. Looy wax tey Pokola?
Comment?
Looy wax Pokola tey?
Pokola, li Yaya wax sànq rek. Observation. Round d'observation. Fermé, attaqué.
Attaqué.
Oui.
Fermé, attaqué.
Non, round observé. Fermé, attaqué.
Ndeysaan. Mais grand Balla Gaye 1, Ama Baldé jël Gris Bordeaux, loolu ban analyse nga siy def?
Xam nga Ama toog na 4 ans bëriwul. Combat am ak Modou Lo taxaw na. Modou Lo indi ay alibi yoo xam ni kenn xamul nu mu demee. Léegi moo tax mu jël combat ak Gris Bordeaux. Léegi ñoom ñaar, que le meilleur gagne. L'essentiel, ñu ngi ñaanal Ama rek, parce que ay Pikine la ñu.
Looy digal Ama si combat boobu?
Non, kooku c'est un secret professionnel, kenn du ko divulguer. À ne pas divulguer, oui.
Dëgg la. Boy Niang day jëm si Balla Gaye 1, combat bu Sénégal yëpp di xaar, muy doomu Pikine.
Waaw, Boy Niang dafa défier Balla Gaye. Daan rakam. Waaye nag attention de. Mu ngi bëri ko xam ne gaynde la. On se dise la vérité. À l'âge de 25 ans ci la nekk roi des arènes. Kon Balla Gaye nag c'est un champion hors pair. Boy Niang nee na ko une minute laa lay may. Mais je ne pense pas. Parce que ñetti lamb, ñetti affaire moo ci am. Ñetti kaw moom. Kaw cérébral muy nga jël coup fatal. Kaw physique. Ou bien kaw cardiovasculaire. Bu travail kaw cardiovasculaire, kaw physique am ténacité. Lamb yu métti lay doon. Oui.
Nan nga jàngatee Pikine tey, Boy Niang nekk fa, Ama Baldé, Eumeu Sène, lan nga leen di wax ñett ñooñu?
Voilà, ñoom ñoo Eumeu Sène def li moo def yëpp. Entre Ama Baldé ak Boy Niang, course à la vitesse la. Waaw, foo kenn génn, Yàlla moo xam kan lay doon nag.
Jërëjëf grand Balla Gaye 1, jërëjëf Yaya Jammeh. Grand, seen ànd bi Yàlla gën a yàgg, Yàlla sax grand, Yàlla la fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam, ba nga fekkee njëriñ ñoom xale yi yëpp. Kii mooy làmb, dama ko sopp, dama ko fonk. Yaya Jammeh, jërëjëf. Dinaa la jox sama numéro incha Allah, ñu gën a waxtaan. Jërëjëf grand Balla. Donc champion Pikine yaa ngoog. Ñu andi relève bi ndeysaan, li mooy Pikine. Gaa yaa ngoog, borom kurus baa ngoog. Kurus baa ngoog. Copain, ziar naa la. Mais naka forme bi? Ana avance bi, xanaa ñëwagul?
Waaw, ñëwagul, ñëwagul.
Mais lu gars yi di xaar?
Non, léegi rek incha Allah.
Mais copain, loolu du combat ñu ngi xaar.
Waaw, na gars yi ñëw.
Non, léegi rek, léegi rek incha Allah.
Ñam ba Alboury nañ ñëw.
Noo andee tey Pokola?
Ba jàmm ak salaam rek. Jàmm ak salaam incha Allah.
Jàmm ak salaam.
Ndam leer nañ.
Copain, noo andee Pokola?
Jàmm ak salaam rek.
Jàmm ak salaam.
Waaw.
Grand, noo andee Pokola?
Jàmm ak salaam rek.
Jàmm ak salaam.
Yàlla may ñu ndam.
Amiin.
Incha Allah, loolu rek la ñuy ñaan, loolu rek lañ koy ñaan.